Ma ni ko daara Alxuraan yaa ngi nii, nit ñaa ngi jàng, kon lu soppiku? Mu ne lu xew? Penc mi soppiku na. Nee na ma ni ko waaw, ci ban façon la soppiku? Mu ni ci xale yi. Mu ni ko ci nan? Mu ni ko bu jëkkoon da ngay taseeg xale kanamam leer mu am, mais mu ne léegi xale boo gis kanamam dafay fermé, te amatuñu kersa. Mu ci penc muy tox. Al imam al Hasan al Wardi moo ko gént, Yonent bi wax ko ko, mu génn wax ko nit ñi ca jàkka ja, ñu leen kon nañ jublu ci xale yi, nañu fexe ba seen kanam yi bele, parce que xale yi bu amul jàmm ci këram, gisul lu mu xam, mais kanamam du mën belli. Waaw, yooyu yëpp nag muy laaj ñu leen ciy bàyyi xel. Waaw, looloo tax Yonent bi ni dee leen surveiller seen njaboot yi. Li tax mu wax ko, dafa toog ci mbooloo mi nii, jékki-jékki rek gis benn xale dugg si ci mbooloo mi di jéggat nit ñi, léeg-léeg mu dëgg kenn ci tànkam, mu ne eh, léeg-léeg mu yu kenn xamul di ko def, ba yegg si fi yonent bi ñëw rek daal di ñëw toog frankulaay nii nii yonent bi. Yonent bi di ko xool ba ci ak mu ne ko doom, xanaa ka nga am bàyyeewul ak dara. Daal di nag wëlbati ko nag woo wax mbooloo mi ni leen na ngeen dimbale seen doom yi, fexe ba may leen lu nga xam ne buñ leen gisatul loola doy leen. Waaw, fexe leen ba may seen doom lu nga xam ne buñ leen gisatul mën a téye ca loola. Waaw, te mooy nga def ci moom fayda, def ci moom ngor, def ci moom yiw, ba nga xam ni fu mu dem bu la gisul it ni mu war a mel rek noonu la fay mel. Waaw. Ndeysaan, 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 wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Est-ce que